Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ba tey ñi ngi àndaat ak yéen ci Xisnul Muslim. Ñu toll woon ci ñaan yi nga xam ne nit ki bu demee bay nalaw, ñaan yooyu lay ñaan. Ñaan yooyu bokk na ci ba tey muy ñaari aay yi mujj ci suratul Baqara, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku ko jàng ci guddi, dana la fekk ci guddi googu ci seytaane nit ak seytaane jinne. Nii lañ koy jànge: A'uudu billahi min alshaytaani arrajim. Amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wa qaalu samicna wa atacna. Gufraanaka rabbana wa ilayka almasir. Laa yukallifu allahu nafsan illa wuscaha. Laha ma kasabat wa calayha maktasabat. Rabbana la tu'aaxizna in nasiina aw axta'na. Rabbana wala taxmil calayna isran kama xamaltahu cala alladina min qablina. Rabbana wala tuxammilna ma la taaqata lana bih. Wa'fu canna waghfir lana warxamna. Anta mawlaana fansurna ala alqawmi alkaafiriin. Ci gàttal, mi ngi tekki ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day li ñu wàcce ci moom gëm na ko, gëm na li ñu wàcce ci moom, mu bàyyeekoo ci boroomam. Waaye jullit yi ñoom it, wala jullit ñi ñoom it, gëm nañu li Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gëm nañu Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi. Te it duñu tàqale diggante yonente yi. Te mboolem lu yonent bi indi day, ñoom dañuy wax dégg nañ te dinañ topp. Ñu ngi sàkku njéggalu borom bi tabaraka wa taala, te xam ne ci moom rek la ñuy mujj. Mu ne Yàlla day du teg bakkan lu mënul, waaye nag bakkan bu nekk loo fàggu ci lu baax yaa ko moom, waaye loo fàggu ci lu bonit yaa ko moom. Mu ne Yàlla bul ñu jàppe suñu fàttee wala ñu juum, bul ñu ko jàppe. Bul ñu tegit ab diis comme ni nga ko tege woon ñi nga xam ne moo ñu jiitu woon. Bul ñu tegit loo xam ne àttanuñu ko. Yàlla nag ñu jéggal, Yàlla nag ñu yërëm, Yàlla nag ñu baal. Yow de yaay sunu boroom, nag ñu fekk wala nag ñu dimbali ci ay nit ñoo xam ne dañoo weddi borom bi tabaraka wa taala. Kon nit ki war naa góorgóorlu ci guddi gu nekk mu jàng ko, ndax ñaari aaya yi ñu koy aar ci seytaane yi nit ak seytaane yi jinne ak yeneen yoo xam ne boroom xam-xam yi indi nañ ko ci ak yaatal. Kon ñu baamu ko: Amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmuminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Wa qaalu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasir. Laa yukallifu allahu nafsan illa wuscaha. Laha ma kasabat wa calayha maktasabat. Rabbana la tu'aaxizna in nasiina aw axta'na. Rabbana wala taxmil calayna isran kama xamaltahu ala alladina min qablina. Rabbana wala tuxammilna ma la taaqata lana bih. Wa'fu canna waghfir lana warxamna. Anta mawlaana fansurna ala alqawmi alkaafiriin. Kon xam naa dañ leen jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.